Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Internet yéen ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV, dalati leen nag jàmm ci xibaar. Mu mel na nag ginnaaw nag ba Macky Sall fësalee nag na parti bi nga xam di parti Pastef daal dañu koy tas, ndax lan? Ginnaaw nag ba nu tëjee seen jiit li nga xam moo di Ousmane Sonko ak ñu ci bare bare rek ay chef ci parti bi daal, ñu ci bare rek ñoo ngi leen di jàpp. Mu mel na nag parti Pastef daal dañ ko nar a seyal nag, ginnaaw nag seen njiit li nga xam si nag fu mu taxawee wax rek ñëppay toog di ko diglu, jox ko respect, muy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Ñëpp nag jàppoon na mooy président 2024, mais daal ay na yéwén daal mën na kaa dooni ba tey weesu.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis,